Njàngale mi tamit nar a fës ci xibaar yi ak ubbiteeku LINAC yi bu Sédhiou bi ibbi tey ay buntam tey ji, muy promotion bi jëkk ci école yooyu nga xamante ni dinañ fa jàngale maths, science, yeneen yu ni mel, wante itam gën leen tàggat ci wàllum l'armée. Mu nekk li nar a gën a fës ci xibaar yi. Nees kis ñu agsi si yéen ak faram fàcce bi. Salimata Aw moo nekk ci kaddu gi, El Hadj Alioune Ba moom moo nekk ci machine gi. Niñ leen ko waxee woon ci boppu xibaar yi, wax ci li nga xamante ni moom mooy sëngeem gi, ay doomu Dionewar ak Foundiougne sëngeem, ndax kat ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jëloon mbëkk mi daal di ñàkk seen bakkan ca Mauritanie. 11 ndaw ñoo jóge ca commune Dionewar, ñeent ci ñoom jóge ca Foundiougne. Am na si sax ñoo xamante ni denc nañ leen démb. Ñu daal di teewlu reportage Aminata Goudiaby.
Foundiougne tey ji ci suba, wàcce kaamil lañ fa doon def, jagleel ko ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci géej gi ci boori Mauritanie, ginnaaw bi ñu bëgg a dem Espagne. Ibra Jokom Ndiaye ndaw la bu dëkk Foundiougne, moom nag mi ngi mettitlu jiye yi nga xam ni du guléet, te li koy waral toujours moom mooy immigration clandestine foofee ci département bu Foundiougne.
Gaal gi fi jóge ci fan yee départ ñoo joor, dafa amoon waa Foundiougne yu bëri yu ci duggoon di ay ndaw, juróom ci ñoom ñàkk seen bakkan. Buñ ci boolee ñaar yi nga xamante ne dëjël nañ leen fan yële, day doon juróom-ñaar. Métti na trop si ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk waa Foundiougne.
Ci commune bu Dionewar itam ñu ne 11 ndaw ñàkk nañu seen bakkan. Am na ci ñoo xam ne sax démb lañ leen jébbal seen borom, buñ sukkandiku ci maire bu Dionewar di Lansana Sarr.
Ñi nga xamante ne jotoon nañ ñàkk seen bakkan, am nañ ci ñaar ñoo xamante ne hôpital lañ ñàkkoon seen bakkan. Démb seen koor yegg nañ bañ rob leen ba defar leen sarax, muy ay ndaw yu ñàkk seen bakkan biir Niodior, Dionewar ak Falia, mais également aussi à Foundiougne.
Ndaw yi ak itam ñi jiite gox yeeg goxaat yi te nekkee ci département bu Foundiougne, ñoom nguur gi la ñu bëgg mu xoolaat politique bi muy def jagleel ko ndaw ñi, rawatina ñi nekkee ci île du Saloum yi. Ñu ni daanaka ci département bu Foundiougne benn liggéey bu am solo amu fi bu ndaw mën a def.
Tey boo xoolee FERA bi, amul benn commune ci biir île yi bu ci am. SONAGED bi itam waxi noppi. Jumtukaay yi nga xamante ne état da ko teg pour xeex mbirum immigration clandestine, boo xoolee daanaka île yi nga xamante ne moom mooy cible bi, daanaka boolewu leen ci lu bëri.
Port Ndaxonga Foundiougne bi nga xamante ne inauguré nañ ko depuis bu yàgg, ñu ubbi ko ba jeunes yi mun see liggéey. Dak Ñombaato bañ ko ubbee ba léegi, kenn mënul wax ne Dak Ñombaato def na lii wala def nañ fa lële. État bi war na góorgóorlu ci loolu ngir jàppale ndaw ñi.
Ci gaal gi nga xam ne moom moo doon yóbbu ndaw ñi, nee ñu 150 ndaw ñoom ñoo ci nekkoon, fas yéene woon mbëkki. 25 yi ñàkk seen bakkan nag, nee ñu lu ci bëri ci ñoom ci département bu Foundiougne la ñu fekk baax. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, niñ leen ko waxee woon, 20 ci ay gàtt, ay gàtt nag yoo xamante ni yu raas niñ koy woowee, moom la ñu daal di teg loxo, dañ koo sàcc ca Sagata Gee ci nekk ci commune bu nekk ci département bu Kébémer. Mu nekk loo xamante ni ña fa dëkkee tax na ñu am jàkkare, ba tax na ñu ni nag ñàkkum kaaraange ba ñuy dund metti na loolu. Loolee tax nag sàccum gur ga di fa wëy, loolee tax ñu woote wàllu. Nafisatu Njaay.
Sagata moom xar desut.
Lépp gaa yi yóbbu nañ ko.
Li fi nekkoon lépp jël nañ ko.
Ahmed Fall moom 25 xar yi nga xam ni sàcc nañ leen ci diwaanu Sagata, waaye si am njàqare lool, duñu xamal ne barki démb ci mbetteel la daal di yeewoo.
Dan ñoo takk, loolu lay nuru, parce que ñun yeewu nañ 5 heures du matin, julli fajar, kenn ku ne tëddaat. Dem naa ba ubbi sama oto ba bëgg xëy, sama soxna mag bi moo doon defar ndékki rek, gis porte bi ubbeeku, mu daal may woo, daa ne ma ndax yaa ubbi porte? Ma ne ko ubbi mu ko. Ci lan doog a xoole xar yi rek, gis ni ndeke dajji nañ ñaari porte yëpp yóbbu xar yi. Affaire yi daal noonu lan diggee. Mais kii ñu dëkkal nii nag nee na ci guddi dégg na ay ñu doon fëgg, mais booba daa yaakaar ni moom daa am ay bagage yu ñuy wàcce rek, mais booba côté yooyu ay côté 3h20 la wax ni moom la.
Xar yi nag doonoon ay xaru raas, ñu sukkandikoo ci Ahmed Fall.
Am nay Azawad, am na ordinaire, am nay laadum aussi. Waaw, xëy na dana jafe ma xayma, parce que benn xar bi nga xamante mooy ci Azawad bi rek, boobu daanaka li muy jar dana ma 200 000 wala dana ko jege. Boobu bi ma ko jëndee sax yàggul. Yu góor yi bëriwuñu, yëpp ay tëng la ak xar yu góor ak xar yu jigéen, ay jeeg yu mag.
Mbay Fall moom dëkkandoowu Ahmed Fall la, mu ñëwoon doon ko masawu, mi ngi naqarlu ñàkkum kaaraange gi am ci diwaanu Sagata.
Ñun mënatuñu génn. Suñ xale yi dañ leen doon wax ñu veillé, mais léegi ku si veillé sax génn ba 11 heures wala ji ñu daal lay jàpp pour ni ramasse am na, ramasse am na. À partir de 10 heures ñëpp dañuy tëdd. Sa ku nekkul doxewoo, toogoo sa buntu kër naan ataay wala nangam nangam, da ngay nelaw. Boo nelawee samba booy ñëw daal jël li nga yor daal ko yóbbu. Buñ sañoon daal état bi dinañ ñu ñëw jàppale ak nu ñu mën a jàppale, ñu jàppale pour ñu mën a am sécurité. Sécurité moom Sagata zéro.
Askanu Sagata nag jamono ji ci njàqare lañu ne, ndax càccum jur gi nga xam ni mu ngi fa wéy di gën di bare, rawatina fan yi ñu weesu. Ñoom nag li ñu sàkku nag jamono ji bi ci jiitu mooy ñu defaral leen benn comité de veille ngir rek gën a mën a dalal xelu askan wi. Nafissatou Ndiaye, Sagata, rajo Futurs Médias.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Benn waxtu tekk juróomi simili, niñ leen ko waxee woon ak ndorteelu njàngalem ñi ci lycée yooyu ñuy wax LINAC bu Sédhiou bi nag, tey jii lu ëpp 400 ci ay élèves ñu ngay wëy di dem seen lycée gu yees googule. Laata nag LINAC bu Kaffrine moom it di ibbi ay buntam, ay filière yu bëri yuñ fay jàngale maths, science ak yu ni mel, wante itam jàngalem wàllum l'armée. LINAC yooyu, lan moo ko tax a jóg ak nan la nar a soppeekoo wuteeg yu fi ne? Kumba Sanjaan Fay.
Ñu tollu ci 480 ndongo jóge ci bépp IEF bu nekk Sénégal, mu nekk 240 yi ñu waroon yóbbu foofee ci LINAC bu Sédhiou ak yeneen 240 yi ñu waroon yóbbu LINAC bu Kaffrine bi yembagul ba léegi nii. Ci supervision armée bi, yóbbup ndongo yi ci LINAC, yóbbup ndongo yi ñu ngi koy wéyal ci seen bile bërëbub jàngekaay bu bees LINAC Sédhiou. Lan la ñuy chercher réellement ci lycée nation armée yooyee? Ndax ab éducation de haut niveau, xarañte wala qualité ci njàng mi? Filière scientifique yi lañ fa gën a fësal, formation professionnelle, développement durable ak numérique. Ñu dugal ci ay valeurs yu armée bi di civisme ak patriotisme. Mamadou Sanoussi nekk professeur philosophie, chroniqueur.
Et l'armée étant conçue.
Armée bi ñu fonk la jëm ci wàllub discipline, rigueur, civisme, patriotisme. Dama xalaat ni ko état bi xalaatee ne ndongo yooyee dinañ am valeur yooyu nga xamante ne daanaka amatul ci ndongo yi, kenn mënatu leen a gis. Donc lu am solo la ñu intégré yooyu nga xamante ne armée bi dina ko mën a def ci ndongo yi. Boo xoolee liñ ci am ñaar rek la bëriwut. Fekk at ci kanam, ndax li ñu soxla ni résultat jëm ci wàllu capital humain mën nañu ko am ak li nag yi li leen di tom-tom.
Mais l'école.
École bi jamono ji li muy joxe dafa woroo ak réalité jëm ci wàllub koom-koom, jëm ci wàllub commerce nga xamante ne marché bi moom la laaj. Yaakaar naa ne nag ak filière yi am foofee, moo xam science bi, surtout formation professionnelle bi, dinañ ci gën a mën a teg loxo bu baax a baax. Bu ko defee rek ndongo yi li marché bi laaj ñu mën ko gis ci ñoom.
À l'enseignement professionnel.
Ñuy ràññeet leen ak seen conception jëm ci wàllub bioclimat, mu doon lycée yu moderne. Nguur gi fi ne nam koo yaatal ba ci 46 départements yi ne ci réew mi. Li nag yooyee nag nekkoon ay li nekk doonoon projet nguur gi fi jóge, ñoom sax réalisé woon ko ba ab taux 80% laataa ñu fi jóge.
Kumba Sanjaan Faye, directeur général bi nga xamante ni moom mooy bu Sonacos bu Louga, rafetlu loolu di wax xibaar bi, maanaam activité secteur boobu dinañ ko yëkkatiwaat gannaaw ba nga xamante ni lañ ca waroon def nañ ko. Bu ñu sukkandikoo ci El Hadj Ndande Diagne, moom nag xamle ni société bi dina def kéem kattanam yokku na mu daan lëkkaloowee ak opérateur privé stockeur yi. El Hadj Ndande Diagne, ñu teewlu ko ci micro Nafissatou Ndiaye di suñu ndaw la nekk ca Louga.
Ñun dugg nañ ci campagne ba ñu jëlee service, ndax boobu lañ tàmbali def sillage ci biir réew mi yëpp, xool situation infrastructure industrielle bi. Biñ fa jógee, ñu daal di wër itam, daal di xool lan mooy situation agricole bi, dem rencontrer producteurs, rencontrer opérateurs yi nga xamante ne maa ngi leen nuyu au passage. Ñu dem seeti leen, déglu leen, jël aussi ay engagement ci ñoom. Yaakaar ni kon ren jii nar ñoo def campagne bu rëy. Waaye yemul ci loolu. Il y a 2 semaines de cela, usine Louga bi tàmbaliwaat na liggéey bi, machine yi commencé waat na tourner après 2 ans d'arrêt. Ñu koy sant Yàlla bu baax, mais aussi di rafetlu engagement wu collaborateurs yi nga xamante ni ñoom seen engagement tey moo tax ñu egsi fii, parce que ñu bari dañu leen laaj ndax dañoo amaat infrastructure yu bees. Déedéet, mais en collègues yi ñoom ñoo engagé wu ba tax ñu egsi fi nga xamante ni fi lañ egsi en termes de production. Amul enveloppe boo xamante dañ ko arrêté pour l'instant, wante ñoo ngi liggéey ak État du Sénégal pour fexe ba lépp loo nga xamante ne nii offre d'arachide la sur le marché boo nga xamante ni suñu producteurs yu baax yi nga xamante ne ni ay jàmbaar lañu produire nañ ko, bépp gerte bu ñu produire am nañ yéene jënd ko ñun Sonacos. Gouvernement bi dinañ ci accompagner. Ñoo ngi waxtaan ak suñu partenaires yi pour nous assurer que lépp loo nga xamante ni produire nañ ko ci Sénégal mu disponible, Sonacos dina ko jënd, incha Allah.
Ci Kaolack la ñuy daal di wéy bi yoon, duñu wax ci gerte gi, wante ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllum transport, ñu duddee seen bopp Allo Sénégal, ñoom nag ñoom ñooy wax seen njàkkare, ndaxte dafa am ay kàddu yoo xamante ni waroo wut, ndax la ñu tënkoon wax ko ci wàllum licence yeeg seen ay emplacement ba léegi dara gisuñu ko. Ba tax na dañoo profité ci ab journée set setal bu ñu doon amal tey ngir nag woo autorité yi ngir ñu sàmmoo ak la ñu dige woon ak ñoom. Fatou Mbow.
Dawalkat yi nekk ci wàllum Allo Dakar di jànkonteel ay jafe-jafe ñeel wàllum ñàkk tegu ci yoon, naka noonu tamit tracasserie. Ñoom ñi nag di xamle ne ñu ngi xaarandi ba tey ñu daal di amal ab ëllëg bu mucc ayib.
Ci bile régime, Lamine Diagne moo nekk seenum njiital.
Metti woon na parce que daan nañ am jafe-jafe yàpp client génne ko, parce que boo waxee dañ naan la légaloo légaloo. Benn këyit moo dox suñu diggante ñun ak moom ak ñi légal, mooy licence. Te lii fi mu toll nii demande population bi la, mais jafe-jafe bu nekk dañ nañ ko fii à Kaolack. Ba fan yi passé rek am na congrès boo xam ne oote woon nañ ko jam ñaajo, ñun ñu ñëpp ci lañ teewoon, ñu boole ci Allo Dakar.
Yeneen i jafe-jafe bokk na ci wàllum garage bi nga xamante ne mu ngi leen di teree nelaw, tax ba ñuy sàkk ci autorité yi ñu sàllook engagement yi nga xamante ne diggee woon nañ ko, ndax bile secteur nekk na loo xamante ne askan bi ñoo ko sàkku.
Ñu ngi ciy dox bu baax parce que am nañ yaakaar ne sax fii ak ci kanam tuuti, incha Allahu rabbi, dinañ am garage privé yoo xam ne garage Allo Dakar lay doon par rapport ak garage public du doon benn. Ministre bi waxtaan na ci ñun, directeur du transport waxtaan ci ñun, te biñ koy waxtaanee ci kanamu transporteur yëpp la. Kon am nañ yaqin ne loolu ñu wax ak ñun it, yaakaar nañ ne dinañ ko def, incha Allah.
Niki noonu nag ab bésum set setal la yile acteur nga xamante ne ñu ngi bokk ci ab GIE daal di organiser, tax ba ñuy sàkku ci askan wi ñu daal di amal ay doxalin yu mucc ayib ngir ñu amal dëkkuwaay bu set.
Fexe defaraat jikko yi rek, du Kaolack rek, Sénégal moo naqaree defar. Da ngay ñëw di bale sax, nit jël ndoxam naan ba pare sànni la ko, nga wax mu ne la mbedd buur la.
Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Benn waxtu tekk 10 simili ak benn, ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci wolof, ngeen di ci ànd ak Salimata Aw.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ca Tobène la ñu jëm. Askan wi ñoom nag ñàkkum ndox la ñuy jooy. Tobène nag ma nga nekk ci arrondissement bu Méouane, ci département bu Tivaouane. Ñoom nag ñuy woote wàllu ndaxte jigéen ñi dañuy dox ay kilomètres ngir am ndox. Village ba nag dugg fa nekk jafe-jafe bu rëy ndax yoon wa na mu mel. Loolee tax nag ba ñu ni ngir nga dugg fa di yoonu ko Pire Ndomor Tobène dara baaxu ci. Ab poste de santé sax tabax nañ ko fa, wante 7 at a ngi nii mënul fexe ba dox. Cheikh Anta Diop.
Amam ndox lu ñu jafe la, daañu dox 7 kilomètre dem ci yeneen i dëkk ngir uti ndox indi ki fii ci dëkk bii di Toobeen. Loolee di ay kàddu yoo xamante ne askan wi yeewoo fii de rotal nañ ko, rawatina jigéen. Saware Toob mii de moo yor kàddu jigéen ñi.
Ñun jigéen ñi nag moom li ñu naqari ñëpp xam na ko. Root nañoo roota root ba te war a dem sa jëkkër sa doo awa ko amal njariñ ndaxam root. 3 heures ci guddi ñoo ngi ci robinet yi. Sonn na bay bëgg a dee, fajar kenn mu ciy nelaw.
Jigéen ñi tamit sonnan. Pour nga am ndox da ngay daw lu mat 5 kilomètres chaque jour ka jëfee 5, da ngay dem Pire wala nga dem ngaa xam 7 kilomètres ngay daw soo ko am ndox. Loolu bo te balaa ngaa rooti da ngay dem tool ba ñëw. Fas yi dem tool ba ñëw ñooy continuer dem rooti ndox pour nga mën a togg añ wala nga fas yi nga mën leen jox lu naan. Ko loolu situation bu mënta continuer. Ban ko dayee dund, bu ma la waxee sama dëgg, mat na 5 ans. Fii ma lay wax nii, boo doon gas tey ab teen boo ko doon gas, maanaam di nga da ngay gas a gas a gas ba sonn doo am ndox. Indi nañ fi ñaari forage pour bëgg koo installé, gars yi noo gas ba sonn. Li ñu wax technicien li wax mooy mun fii mënoo fee am ndox. Lépp nag li ko waral mooy ICS moom moo xëcc nappe phréatique bi nga xam te ne moom moo doon permettre pour ñu am ndox. Ndox mi ñu doon may ñoom ñoo jëkki jëkki téye ko. Suñ suuf si ñu bëggoon a jël ñu bañ, ci leen ñu bëgg a santaase, te loolu duñu ko nangu.
Nee nañ ab poste de santé la ñu fi tabax ay at a ngi nii, waaye ubbeegul ba léegi.
Yàggaay wi yéeme na, tabax nañ ko ba màggat na, ca nguurug Ablaye Wade lañ ko tabaxal.
Ñoom it nee nañ am nañu ay gàllankoor lu jëm ci seen dem ak dikk bi.
Suuf si maanaam nii moo xaw a neexee nii, nawet bi ngay soo génn moo tax, mais boo nee ba ci kanam maanaam xoolal da ngay génn ba ci àll da ngay woote pour ñu pousse la chaque jour ba ko jëfee nag.
Loolee tax nag ndaw ñi sampab kuréel développement arrondissement Meewaan ngir nag taxawu askan wi, di xaar nguur gi mu jàppale leen ci seeni jafe-jafe. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop jóge Thiès dem Bambey ak département bu nekk ñu def fa ab kër économie sociale et solidaire. Noonee la ko docteur Alioune Dione, ministre bi yor wàllum secteur bi la waxee, moo ko xibaar. Moom nag mi ngi àddoo gannaaw foire bu njëkk bañ doon amal foofule lu jëm ci wàllum produit économie sociale et solidaire bi nga xam te ne moom lañ doon amal ca Bambey. Ngir leeral loolu, Babacar Diouf.
Bambey dalloo ci samedi ji première édition foire de l'économie sociale et solidaire ci teewaayu ministre bi nga xam ne moo yore secteur bi, docteur Alioune Dione.
L'approche ici à Bambey, nous avons pensé lancer la première foire des produits de l'économie sociale et solidaire et qui montre toute la satisfaction que les acteurs et les actrices ont par rapport à ces financements.
Ci ndaje moomu le ministre bi profito xam le ne dinañ tabax ay maison de l'économie sociale et solidaire ci département bu nekk ci Sénégal.
Mooy xabaar bi nga xam ne dama leen koy jox fii, incha Allah Sénégal ba mu daj, département bu nekk dina am la maison de l'économie sociale et solidaire, mooy këru liggéeyu lëkkaloo gi, dëkk bu nekk dina ko am.
Yi lépp nag di wane ne nguurug Sénégal jox na place bu am solo secteur microfinance.
Ba da leen di dikkee loo xam ne lu ñàkk solo la, te du tee di ngeen ci am xaalis bu bëri.
Ndax fi ma jëm ak yéen, fi ma jëm ak yéen mooy di ngeen dem bay jaaye bitim réew, te loolu yàggatul, te ci biir mandat Diomaye bii lay doon, incha Allah.
Fi mu toll nii juróom-benni commune yi nekk ci Bambey rek ñoo bokkagum ci programme bi. Yeneen juróom-benn yi dinañ leen ci boole ci bés yi ci ñëw. Docteur Alioune Dione jox lu toll 1400 jigéen ay attestation de formation. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
RFM bitim réew.
Ana Rocha, ñu lay dalal.
Jërëjëf Salimata Aw.
Dañuy njëkkee ca RDC ak rebelle M23 yi nga xamante ne fi mu toll nii teg nañu loxo Kamanda Jit ca Nord Kivu.
Waaw, ñu ngi ñoom rebelle M23 yi, démb ci dimanche bi la ñu daal di teg loxo ci diwaanu boobule, gannaaw ab offensive boo xamante ne ñu ngi ko doon amal ci position Wazalendo, muy milice yi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak armée bu Congo bi. Umu Kalsum li.
Ay cong nag signalé nañ ko gaaw gi ñu génn ci territoire Masisi bi, ci bërëbu Kahira bi. Ña fa dëkkee nag ña ngay xamle ni ay sox la ñu dégg ca côté bët gànnaar réew ma. Ay sox tamit déggaat nañ ko ci digg bëccëg bi fële ca Kamandi Port. Ci jamono yooyu nag, Kamandi Gîte muy dëkk bi nga xamante ni lu ëpp ay junni junni nit ña nga fa dëkk. Foofee itamit rebelle yi dugg nañ fa daal di fay jaxase. Buñ sukkandikoo nag ci ay sources, ñu ngi xamle ni ci gaaw gi ci suba ci la ñu amal ab attaque boo xamante ni dafay viser rek ay position Wazalendo. Gannaaw nag ay tir arme lourde yi ñu bokk ci M23, ñoom nag daal ñoo fexe rek ba daal di teg loxo ca dëkk ba. Loolee la source locale bi ak sanitaire bi xamle. Bi la affrontement nag mi ngi am gannaaw rek ba ñuy amal processus Luanda bi nga xamante ni ña nga cay nemmeeku ay jéego. Expert RDC ak Rwanda ña nga jàpp ci ab plan ngir rek désengagé wu. Mu nekk accord boo xamante ni ministre yi war nañ koo valider ci négociation yi di ñëw, ñu nar koo amal ci 16 fan ci weeru novembre ca Luanda.
Ana, ñu daal di dem ca Espagne ak inondation yi nga xamante ni ma ngay wëy di def ay njombe, lu ëpp 200 ci ay nit ñàkk seen bakkan.
Mu di sax nag ab bilan provisoire ba tey, ndax am na ay téeméeri téeméeri nit yoo xamante ne ñu ngi leen di wër ba fu ñu toll nii. Te nag ci diggante bi am na yeneen taw yu métti yoo xamante ne daanu na niki altine ji ci diwaan bi ñu naan Tarragone, nekk ci bët salumu Catalogne. Leeral yi xari si la.
Gannaaw mbënn bu metti ba am foofe ca Espagne ba jur 217 bakkan yu root, buur bi ak soxnaam, naka noonu elimaanu jëwriñ yi wàccoon dibéer bi foofe ca Paiporta, nekk ab gox gu féete ca sud-est réew ma. Foofe nag ñu fekk fa askan wu mer loolu ba noppi sippi seen nakar elimaanu jëwriñ ji di Pedro Sanchez ak njiitu gox bi di Valence di Carlos Mazon. Gox bii di Paiporta nag bokk na ci ñu mbënn mi gën a laal, moom mi nga xam ni askan wi fay yeewoo toll nañ ci 5000. Loole tax ñu jàmmaarloo ak seeni njiit yi ci anam yu métti, ba police sax mujjee ci jël ay matukaayam ngir delloo ginnaaw ña gën a fës ca yooye la jàmmaarloo. Foofe nag njiit yi sonnoon nañ fa, ndax ban la askan wa jëloon di leen ko sànni ci seen kanam yi ak seeni mbubb ya. Loole nag mën nañoo jàpp ne mooy li njëkk ci taarixu Espagne.
Ana, jeexale ak wàccaayu élection présidentielle bi nar a am ca États-Unis.
Niki ëllëg la, talaata 5 fan ci weeru novembre gi ñu nekk. Kon ñaari candidat yi ñu ngi woyal ba tey seen campagne, donte ne lu ëpp 9 million ci ay électeurs wote nañu ba noppi. Léegi nag laaj bi ñu laaj fii mooy élection boobee, ban enjeu, ban impact la mën a am fii ci continent africain bi? Ñu posé boobee question ki di Ousmane Sène, nekk directeur bu WARC ba nekk itam ku xam-xamam màcc jëm ci wàllu question américaine yi.
Campagne bi lum tar tar tar, je crois que pour nga dégg ci ñu wax Afrique muy Kamala Harris wala pour Donald Trump yombul lool. Su fekkee am na, xëy na benn yoon wala ñaar la xëy na mun a jóge ci Kamala Harris. Donald Trump diñ koy jot a dégg mooy muy wax dëkk yi nga xam ne seen doom yi dañuy dem émigration. Am na lum ci wax loo xam ne lii xëy na Afrique dina ne ci la bokk, mais doonul loo xam ne lii rafet na lool, donc mun nañ ko def de côté. Léegi ndax Kamala Harris li nga xam ne baayam nit ku ñuul la woon dina tax mu gën a intéressé wu Afrique? Waaw, mais question bay posé mooy est-ce que Barack Obama joxoon na Afrique poids boo xam ne bi passé na poids bi nga xam ne waa Bush, muy Bush baay ak Bush papa rakka doomam, jox nañ ko Afrique? Yooyu yëpp ay question la pour wax ne je crois que Amérique ni muy taxawee ci politique internationale mooy fi nga xam ne foofu la intérêt nekk mu défendre leen. Su fekkee ne Afrique mun na jëriñ Amérique sur le plan sécuritaire, je crois que de plus en plus Afrique dinañ ko wax. Su fekkee ne Afrique am na njëriñ sur le plan économique, Amérique orienté wu résolument pour contrer Chinois yi comme niñ koy waxee.
Voilà, mu nekkoon kon jàngatu Ousmane Sène, directeur bu WARC, nekk itam spécialiste des questions américaines États-Unis. Ni ki ëllëg kon la ñuy woyal seeni vote, ñu war a xam nag kan mooy wutu Joe Biden ci boppu réew ma, kan mooy doon 47e président des États-Unis. Fu mu nekk nii nag, sondage yi nee nañu scrutin bi dafa serré ba tey diggante Donald Trump ak Kamala Harris. Ñu daanale ak États-Unis ba tey, Quincy Jones mi génn àdduna, moom mi nekkoon compositeur, nekkoon itam producteur bu siiw, producteur de musique. Kon ni ki démb la daal di génn àdduna ca Los Angeles, mu ngi amoon 91 at. Ñu daanale nag léegi littérature, bindkat bi di franco-algérien bi di Kamel Daoud, moom la ñu jox kon ren prix Goncourt ak téereem bi di Houris. Ci beneen fànn, Gaël Faye di franco-rwandais, moom la ñu jox prix Renaudot 2024.
Xanaa Gaël nu mu sant moo tax nga tëjee ko.
Waaw.
Ok.
Waaye nag moom doomu Rwanda la ak doomu France.
Kon soxna Rocha, ñu lay sant di la gërëm.
RFM Sport.
Dalal Youssouf Bodian. Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Salimata, di nuyu ñëpp.
Xibaaru tàggat yaram yi dañ koy door rek football ak tournoi UFOA zone A ci ñi nga xamante ne amaguñu 17 at.
Final bi tey ci ngoon lay doon bu 18h jotee diggante Sénégal ak Mali. Ñu koy amal fële kon ca terrain annexe bu stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Sénégal kon mbébétam bu njëkk mooy fexe ba dem final, su ko defee mu qualifié ci CAN bi. Léegi loolu mat na. Gaynde yi li ñu bëgg nag mooy fexe rek ba jël coupe bi ci kanamu seen public. Ñu déglu seen sélectionneur di Pape Ibrahima Faye.
Ñun dañoo waxoon ne dañoo bëgg suñ ñetti match yëpp dañ koy gagné, gagné tam match demi-finale bi, gagné match final bi. Donc yàgg nañ di ko waajal, am nañ ay bëgg-bëgg yooyu nag ñu ngi ci ba léegi, suñ borom mu ngi ñu ci suturaal. Gagné nañ suñ ñaari match de poule yi parce que yow réeré woo mbir mi, Guinée dañ koo génne ci jongante bi. Gagné nañ tam demi-finale bi. Léegi nag ñu ngi dem nii final bi, ñaan nañ Yàlla gagné ko. Liggéey nañ tam lu tax ñu war koo gagné. Te ñi nga xam ne ni tam depuis ñi ngi seetaan tournoi bi te waxoon ne Mali bi ak Sénégal bi li ñuy wone nii, yaakaar nañ ne ñoom ñaari équipe yi ñoom ñooy dem final. Ñooñu lajjuñu quoi, juumuñu. Donc luñ gisoon donc lu am la. Te da wax ne tamit at yi yëpp fédération malienne de football ak fédération sénégalaise de football ak direction technique yi ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci catégorie bii. At yi yëpp daanaka Mali ak Sénégal ñuy ñëw. Waaye nag ñun moom pare nañ, équipe buñ mun di dajeel, muy Mali, muy Brésil, muy France, l'essentiel li ñu am la ñuy demee marché, xooluñu keneen. Te ñaan nañ Yàlla suñu ndugg nekk ndugg bu riche, jël ndam li, jël trophée bi. Waaw.
Jël ndam li kon ci kanamu Mali tey ci ngoon bu 18h jotee. Ñaari équipe yi ñoom qualifié nañu ci CAN bi di ñëw. Bu 15h jotee, match de classement bi dina dox diggante Gambie ak Guinée-Bissau.
Youssou, football la ñuy des ba tey ak ndorteelu saison bu taggatémbe ngir Casa Sports, noonu la.
Waaw, Casa Sports bu Ziguinchor ci Ligue 1 bi, ginnaaw ñetti bëccëg, club bu Ziguinchor bi kon moo mujj ci classement bi, am benn poñ, benn match nul ak ñaari défaite. Bu ci mujj démbaloon digganteem ak Génération Foot. Entraîneur am jàpp ni ba tey Casa Sports mu ngi ci yoon wi, mën na kon remonter pente bi. Moom it jàpp ni li ñu football tamit ci seen terrain am na tamit njeexital ci équipe bi, donte sax dañuy def lépp ngir mën a adapté wu. Balla Jiba li wuyoo, ñu déglu ko.
Parce que tey soo xoolee match bi, bu doon Ziguinchor du demee nii xëy na, du demee nii xëy na. Donc après jouer loin de ses bases, dañuy adapté wu, parce que loolu moo fi nekk tey, loolu moo fi nekk, il faut que ñu adapté wu. Donc booy yi aussi, gàcce ngaalaama, ñu ngi def lu ñu man, mais par contre équipe bu bees la aussi, na ñëpp xaar, na ñëpp xaar, ndax championnat Sénégal tey gis nañu équipe yoo xam ne dañuy jël ndaare aller retour ñu jël premier. Donc nañu patient, bu ñu yàkkamti. Du Casa moo mën équipe yëpp, mais dañuy defaraat. Chaque fois da ngay jàngat ci say erreur nga defar équipe. Donc mais man, pour man, na ñëpp jàpp, Casa dina dellu si waat place am, incha Allah.
Balla Djiba kon di entraîneur bu Casa Sports. Ginnaaw ñetti bëccëg ci Ligue 1 bi, Teungueth FC moo jiitu, am juróom-ñaari poñ, tolloo ak Jaraaf mi nekk deuxième. HLM Dakar mi yéeg ren moom mooy troisième, am juróom benn poñ.
Ca France, 12e journée Ligue 2 nañ ko gali tey ci ngoon. Ajaccio di dalal FC Metz. Metz nag ay doomu Sénégal yu bëri ñoo fa nekk, bokk na ci ñoom gardien bi di Pape Mamadou Sy, mooy doon titulaire tey ci ngoon. Suñu sukkandikoo kon ci entraîneur am, moom mooy wuutu doomu Algérie bi di Oukidja. Moom kon Pape Mamadou Sy gagné woon CHAN bi ak Sénégal, jaar kon ca Génération Foot. Daaw dañ ko able woon fële ca FC Seraing ca Belgique, kon mu ñëwaat ca France di xëccoo place titulaire foofule ca FC Metz. Ñu fàttali ni ci Ligue 2 bu France boobule, doomu Sénégal moo nekk meilleur buteur di Pape Maïssa Ba bu Grenoble, am 9 buts. Kii di Cheikh Tidiane Sabaly di bu FC Metz moom mooy deuxième, am 8 buts, moom Pape, moom Cheikh Tidiane Sabaly kon ci Ligue 2 bu France. Ca Italie sali fa lañ koy jeexale ak Boulaye Dia ak Lazio de Rome. Ñoom Cagliari la ñuy dajal tey 19h45. Attaquant international Sénégal bi nag, jàppaleen ni dugal na ñetti but, waaye ci weeru octobre yëpp dugalagul. Ba tax na kon ñuy xaarandi tey ci ngoon peut-être mu dugal but laata kon ñëwam ci sélection bi.
Youssouf, ñu lay jaajëfal.
Jaajëf Salimata.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jàmm ji Jomaay woote mooy riir ci yéenekaay ñu xëyandool. Yëral xët mu njëkk Soleil national. Président national Bassirou Diomaye Faye, yéenekaay bi nee nañu keroog bi mu ñibbisee ca nganam ga woon ca Makka ak ca Turquie, ba mu wax la mu fa jëlee, ci la jëlaale temps doon wax ci fitnay politique gi mu fi fekk. Ñaawlu na ko, naqarlu ko, ba xam le ne sant na ministre de la Justice mu jóg ci ba képp ku ci mën di def ak foo mën di bokk, yoon def ci yow la war, ci sérénité, ci tëddee njaaxanaay. Lu mu ci mën di def mu dëgër ci te bañ ko yàkkamte. La Sénégal bind na président de la République nee na violence gi ñu nemmee ko ci campagne électorale bi, képp ku ci sa loxo laale di nga ko jëflante ak yoon. Point Actu di ñuy wax ne li mu wax moom président de la République Bassirou Diomaye Faye, nee na ñi indi fitna ci campagne bi danañu leen wër ba gis leen, teg leen ay daan. Li Quotidien gis ne mbubum président mi ñu ko jox moom Diomaye sol na ko keroog, taxaw na taxawaayu président, wax na waxi njiiti réew. Réew mi Quotidien ne ko ci lu wér sax, président de la République dem na ca waxam ja bay sàkku ci yooyu politique yi ci réew mi, lépp lu ñuy def ñu ànd ci ak responsabilité gu mat sëkk. Anki dina kay gis ne Diomaye jël na cëram ba mu mat sëkk, na mu ko defee woon keroog ba mu falee Samba Ndiaye, am ñu koy ŋawta ŋawte, mu génn wax leen ay dëggam, ñëpp dégg. Keroog it ba mu tukkee ba ñibbisi fekk fi fitnay politique, wax na ci luñ ca mën a dégg. Li mu yëkkati ne ay kàddu ci violence bi am ci campagne bi, Sud Quotidien mi ngi ñu wax ne leader politique yi la ko jagleel. Nee na leen fu waay mën di nekk ak parti boo mën di bokk, politique ci réew mi soxlu fitna. Képp ku fi politique na nga ko def ci mat, def ko ci way mu di maturité ak responsabilité. Waayam ji moom Diomaye Faye di Ousmane Sonko, Vox Populi mi ngi ñuy xibaar ci xët mu njëkk ne keroog bu muy meeting ci Ziguinchor, wax na fa wax yu garaaw te yéeme ci li waral ñu jële woon général Souleymane Kandé, affecté woon ko New Delhi ci Indo. Ousmane Sonko nee na dañoo gis ci benn rapport bu ñu fi fekk ñuy wax ne dafa am ci réew mi ay nit ñu doon defi pexe ngir élection présidentielle yi bañ a ànd su ak it ngir président Diomaye mi ñu faloon bañ a toog ci ab siisam. Ousmane Sonko nee na ci foofee fa la ñu sukkandiku ba jël décision bi ñu jàpp ne mooy bi jaadu. Lise ko nañu nawoon fa woon. Sonko waxati na, xuppeeti na, kàddoom yi jur na coow ci réew mi. Nee na mbiri Casamance yi ak waxi affectation général Kandé, képp ko yi waxati bëgg di ko instrumentaliser, danañu la toppee atteinte à la sûreté de l'État, dugal la ci kaso bi, tëj la, te bu boobaa fa ngay nëb. Cheikh Yérim Seck di ko tontu ci yéenekaay bi ba koy xam ne bu dee maa la tax di wax, cellule bi nga ma war a tëj ko way boo nga préparé ko, ndax li ma waxoon duma ci dindi lu toll ne tarfatal ay ni. Waxam jooje moom Ousmane Sonko, journaliste bi di Yoro Dia ni mu ko jàppee ba di ko ñaawlu mooy waxi manquant. Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci bopp réew mi, Le Public yéenekaay nee nañu mooy benn wata ñaari baar, kenn ku nekk jël sa yoonu bopp jaar fa la neex. Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko gi ñuy wax, Public yéenekaay nee nañu ndax moo am ba léegi. Amadou Ba mi tête de liste coalition Jàmm ak Njariñ ñi ci xët mu njëkk Vox Populi, wax ji sax dafa bari lool te wax ju bari mënut a ànd ak liggéey. Ci suur sa mu fay dolli ne toog muy dox baaxul, waaye di wax muy doxit duñu ko nangu. Réew mi lépp a taxaw, dara doxul te dara teguñu ko lu dul ñi ñu fal jiital leen, jox leen réew mi, di wër di wax la ñu gën a tal ci liggéey. Cheikh Oumar Anne feelu Amadou Ba ci journal Source A. Cheikh Oumar Anne nee na kii di Ousmane Sonko, procureur da ko war a woolu ngir mu leeral 1000 milliards yi mu ne dañ koo gis ci benn compte benn waay bu ne woon ci nguuru Macky Sall gi. Xaalis boobee nu mu demee ak kookee kan la? Macky Sall mi ñuy wax waxi topp ko ci yoon ak di ko tëj, Aliou Ndao mi ngi koy waxtaane ak wàllu Observateur. Yëral xët mu njëkk journal bi. Aliou Ndao mooy procureur bi jiite woon CREI gi fi woon. Ci waxtaan yi mu def ak wàllu Observateur, moom Aliou Ndao wax na fa ci coowal 1000 milliards yi Ousmane Sonko doon wax, wax na fay ci gaay yi ngembal alal réew mi ana nan lañ koy doxale. Ñu dox dem ci Walf Quotidien, xooli fa waa coalition Sàmm Sa Kàddu. Seen numéro 2 bi di Anta Babacar Ngom, journal bi nee nañu ba ñuy tourné ba tollu ci Sédhiou, yëkkati na fa ay kàddu di dalal xelu askan wi. Nee na leen suñu coalition bi mu di Sàmm Sa Kàddu am majorité ci Assemblée nationale du tax mukk mu naan mi ngi bloqué pouvoir bi ak i projet. Dëkk bi dafa metti. Journal Tribune moo ko bind ci xëtam mu njëkk. Nee nañu muy mag di ndaw, di góor di jigéen, ñëpp àndandoo nangu ne le pays va mal. Muy commerçant bi, di baykat bi, di ouvrier bi, ba ci chauffeur bi, ñëpp ngi mel ne ñu ñuy mbugal te deewaguñu.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mangook benn waxtu weesu fanweeru simili mu bokkoon la ñu cërale woon ngir ñu won leen li de xibaar yi ci wàllum wolof. Dañuy jox lenge yi ki nga xam mooy Georges Déthié Diop ci journal de la campagne. Georges, ma lay dalal.
Maa ngi lay gërëm, Salimata Aw, di la nuyu. Soyez anniversaire.
Merci beaucoup.
Campagne électorale bi, coalition tey ñu nekk ci juróomeeli bés bi. Rythme bi nag jamono ji coalition yi daal bàyyiwuñu dara, ay meeting, ay caravane, ay visite de proximité, lépp la ñuy def soobu ci campagne bi, dugg ci ruq-ruqaanu réew yi, réew bi. Seeni programme mu tey gii nii ak Nafissatou Sylla.
Agenda bu bés bi nag ñuy tàmbaleek Sàmm Sa Kàddu section Dakar. Tey jile nag Cambérène la ñuy battre campagne ak caravane bu mag. Point de ralliement bi ci entrée station API ca allée Seydina Issa Laye bu 16h jotee lay doon. Ci programme d'activité ma coalition Jàmm ak Njariñ bu Amadou Ba, ancien premier ministre, moom dëkk yi di Guinguinéo, Gossas, Diourbel ak Bambey lay dem dajeek askan wi. Ànd ci kóolute ngir Sénégal bu Abdou Karim Sall, moom tey jile ma nga diggante Tamba ak Koussanar, wax fa amal ay visite de proximité. Coalition secteur privé, Birane Yaya Wane jiite ko, moom ma nga ca Fouta ci département bu Kanel, région de Matam. Moom tamit fas yéene amal ay visite de proximité ci département bu Matam bi yépp, ci marché yi gën a fës ca Ranérou wala sax ca yene ca Ourossogui. Sénégal bu bees bu Abdoulaye Sylla, moom bërëb yi la nar a wër, mu di Vélingara, Kolda, Sédhiou, Ziguinchor, Oussouye, Cap Skirring ak Diembéring. Aar Suñu Moomeel moom ci planning de campagne am région de Fatick lay des. Tey jile dëkk yi di Passy, Bassoul, Dionewar, Kër Saalum Diané ak Kër Samba Gueye lay amal ay activité am. Coalition Wareef bu Amadou Ly Akile tey jile ma nga Kolda. Étape bu njëkk bi nag mooy ziara bi mu bëgg amal ca kër xalif bu Madina Gounass. Bu ca noppee dem dajeek askan yee nekk ca Madina Pakane, Vélingara ak 6 kilos. Amadou Touba Niane bu mouvement Wax Jëf, tête de liste garab ADS, moom mi ngi ci département bu Mbacké, waaye mu fas yéene gannaaw visite de proximité yi dem ziare ji guide religieux yi ne ca Touba. Sukkali transport ak commerce bu Alassane Ndoye, moom zone des Niayes lay utali, point de départ Diender, teg ci Kër Moussa, Pout, Mboro, nara jeexale ay activité am Tiwaawan ak sax bu ñu moyul Thiès, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu jóge ca ñoom. Coalition Xàll Yoon bu Lamine Gueye, moom bi campagne bi tàmbalee ba negeni si Dakar la toogoona, waaye tey jii la fas yéene dugg ci biir réew mi.
Agsi ci actu campagne, attaque yi nga xamante ne Amadou Ba mu ngi koy def jëmale ko ci régime bu Diomaye mi nga xamante ne premier ministre am nekk itam tête de liste bu Pastef, mu ngi woon ci Casamance démb. Foofe nag am na ñu bëri ñi nga xamante ne fekk si nañ seeni coalition, seen i liste ci élection législative yi ñu dëgmal. Xibaar yi, actu campagne, Koumba Sandiane Faye.
Weekend bi yëngu woon ñeel campagne électorale yi. Amadou Ba, leader coalition Jàmm ak Njëriñ, nekkoon ci Fulaadu, mu profito ci message am foofee ca Vélingara ak Médina Yoro Foulah ngir sànni xeex nguur gi fi ne, di woowit opposition bi ñu def bloc, maanaam def dànk ngir am majorité ca Assemblée nationale. Amadou Ba mu ngi xam ne réew kenn du ko yox ak ay wax wax mi dox amul fenn. Noonu la Amadou Ba waxee. Keneen ku bokk coalition Sénégal kese bi Thierno Alassane Sall jiite, moom leader ACT di Abdoul Mbaye, rafetluwul kàddub premier ministre jëm ci wàllub général Kandé. Ci ab tweet bu mu def, ki fi ne woon premier ministre mu ngi wax ki fi ne premier ministre nii ne Sénégal république la wala bu nee ne dictature la it ñu wax ko. Moom premier ministre bi fi ne dafa war a xam ne nekkut ne moom mooy procureur, newut it juge bay décider kan moo war a dem Rëbës am déet. Tête de liste départementale Pastef bu Linguère, El Malick Ndiaye it nekk ci campagne électorale week-end bi ca Daara Jolof, def na porte à porte, mobilisé Saafantek askan wi, lépp rek ngir mën a gañe foofee di fiefam. Leaderam di Ousmane Sonko, tête de liste Pastef, nekkoon moom ca Kolda. Ousmane Sonko ci ab discours di wax projet yi mu bëggal Kolda, jëm ci wàllub usine bu bees bu Sonacos, compagnie sucrière, créé fa université, waaye it gaawal travaux yi nga xamante ne am na fa ñeel aéroport bi. Keneen ku ko jàppal tànk di Mame Boye Diao, moom it ñu dégg ko ci weekend bi muy woo ay militants ngir ñu voté liste bi di Pastef. Moom Mame Boye Diao àndoon ak Macky Sall, jamono ji mu rallié dem fekki liste Pastef. Awa Gueye nekkoon honorable député ci 13e législature bi ci Kaolack, moom génn APR dem fekk Alsar bu Mamadou Racine Sy. Abdoulaye Sylla moom Saint-Louis la nekkoon, amal fa ab meeting. Moom leader bu ànd beesal Sénégal waxit ambition yi mu bëgg ci Saint-Louis ak askanub Saint-Louis. Sédhiou fa la waa Sàmm Sa Kàddu nekkoon. Anta Babacar mi ñu investir ci boobu liste di xamle ne bu ñu ko defee député yi tëpp waa Sédhiou daal di jeexal bépp obstacle bu ñeel seen développement économique ak social. Dina yittewoo it lu ñeel éducation bi, emploi des jeunes, pauvreté bi ak enclavement routier ñeel ba tey Sédhiou. Mamadou Lamine Massaly di président bu parti Union pour une nouvelle république, UNR, bokk ci Takku Wàllu Sénégal, moom mu ngi xamle ca Thiès ne ci 7 weer yi koom-koomu réew mi dafa àgg suuf, chantier yi ñu arrêté ko, ay junni junni ndaw jël gaal gi, diplomatie bi dara doxut. Moom Massaly di woote ngir ñu votel l'opposition.
Direct du jour yóbbu ñu ca Bambey. Salaamaaleykum Babacar Diouf. Salaamaaleykum Babacar Diouf.
Maaleykum salaam Georges.
Ayca, foofu noonu lan mooy particularité bi ci campagne électorale bi, naka la fa tëddee?
Waaw, fii daal li nga xam ne mën nañ ko jàpp ci campagne électorale bi moo di campagne bu saful xorom saful suukar lañ mën a wax, ndaxte li nga xamante ni mooy candidat yi bu dul waa Pastef wala waa gox yu bees doo sentir li nga xamante ni moo di campagne bi fii ci diwaan bi, parce que lu dul ay porte à porte ak ay moom la ñoom di commencé di def su mu nekk nii, mais jàpp ñu meeting ba nga xamante ni wala sax ay activité de grande envergure yoo xam ne ni mën nañu jàpp ne nit ñi war nañ ci mën a génn pour def li nga xamante ni moo di campagne. Ñenn ñi sax dañuy dem ba ne ñi nga xam ne mooy coalition yi ak parti yi fu mu nekk nii ci li ñu nekk mooy yaxan seen xaalis, bëgguñu yàq xaalis, moo tax bëgguñu def yenn activités yi nga xam ne dañ ko doon faral di gis ci li nga xamante ni moom moo di campagne électorale saa su mosoon am fi nga xamante ni diwaan bi. Tey nag ci agenda mun nañ jàpp ne li nga xam ne moo di coalition Jàmm ak Njariñ te Amadou Ba jiite ko, ñoom ñoo war a ñëw fi nga xamante ni moo di région bu Diourbel, ñëw ba Bambey def fi li nga xamante ni moo di caravane ak ay meeting yoo xam ne ni prévoir nañ ko ci yenn gox yoo xam ne yu ko dem ni Réfane, yu jëm ni Ngoy wala sax Lambaye. Loolu ay information yu ñu jotagum la, peut-être dinañ ko gën a leeral xam exactement kañ la fiy dugg ak lan lay war a wax ci nga xamante ni moo di diwaan bi buñ ci yeggee ci soobee Yàlla ci kanam. Mais jàpp rek ne fi mu nekk ni li ñuy wax particularité mooy particularité bu Bambey mooy meeting wala activité de grande envergure daal gisaguñu ko fi nga xamante ni moo di diwaan bi jëm ci coalition yi nga xam ne ñoom ñooy dagaan baatu askan wi pour mën a am ay candidat ci bu ñu demee ci le 7 novembre bi nga xamante ni ci lay fal député yi nga xam ne ñoom ñoo war a représenter diwaan bi ci Assemblée nationale, Georges.
Waaw Babacar, bu saful suukar saful xorom, lan la war a saf?
Ah, mën naa saf ci kiñ cakañ.
Mbaadu sinébar rek comme ni ko Youssou Ndour waxee. Jërëjëf Babacar Diouf en direct de Bambey. Diaspora yóbbu ñu tey ca Rio de Janeiro ca Brésil. Khady Kamité moom wax ñu yan ñooy jafe-jafe yi nga xamante ne doomi Sénégal yi nekk ci dëkk boobee jànkonteel te ñu ci xaar ñi nga xamante ne ñoo di député yi. Moom nag mu ngi dëkk Brésil daanaka mot na 13 at.
Ñun nag soo gisee ñu engagé wu ci politique, li ko waral rek moom mooy jafe-jafe yu bari yi nga xamante ne ñi ngi koy jànkonteel fii Brésil. Fii nii problème yi bari na trop vraiment, parce que soo xoolee bureau fixe boo xamante ne moom fi la ñuy defaree ay carte d'identité ak passeport yi nga xamante ne sunu mbokk yi dañ koy soxla pour di voyage yi, amuñu ko. Ci ay commission rek la ñuy yaakaar, nga xamante ne commission bu ñëw balaa ngay ñëwati bul xam.
Amuñu fi itam ay problème, am nañu ay jafe-jafe yoo xamante ne mooy vol direct yi nga xamante ne amutu fi Brésil, parce que amoon na vol bu fi daan jóge di dem Dakar directement, Turkish Airlines bi, mais ba mu arrêté ba léegi amatuñu vol buy dem. Te ñëpp xam nañ ne escale yi metti na, surtout ñi nga xamante ne dañoo am njaboot, yore seen doom yi, war a ànd ak ñoom di tukki. Des fois ngay def ay escale 24 heures di ko jaare Éthiopie, metti na trop. Donc problème loolu tamit ci problème yi la bokk. Am nañu fii aussi problème mu rapatriement des corps. Loolu itam jafe-jafe la. Je pense que sax du problème mu Brésil kese, waaye yaakaar naa ne diaspora bi problème boobu problème majeur bu ñuy jànkoonteel la. Am nañu aussi problème ak sunu naataango yi nga xam ne ñi ngi fi, sénégalais yu bëri yi nga xamante ni ñi ngi fi, ñi ngi ci kaso yi, am problème ak justice bi. Donc loolu itam am na problème la, parce que suñu amoon tey ñoo xamante ne dañ leen di taxawu, bu ñu amee utal leen ay avocat taxawu leen, su fekkente ne ñoo nekk ci yoon ñu xayrun, su fekkente ne ñoom ñoo nekkul ci yoon itam ñu taxawu leen ba nga xamante ne justice bi dañ leen di mën juger à temps, nga duñu yàgg ci kaso yi. Loolu itam problème la fii. Am nañu itam problème mu ñi nga xamante ne tey dañoo bëgg ñibbi seen dëkk. Ñu amoon au moins bu ñu amoon ñoo xamante ne dañ leen di jàppale leen. Problème mu logement yeeg yooyu yëpp ay problème yoo xamante ne tey ñun ñu ngi koy jànkoonteel fii. Gouvernement yi fi jaar nag bari na, dige yi bari na woon trop, waaye je pense que assemblée bii nga xamante ne mi ngi ñëw, am nañ ci ñoom yaakaar lool, am nañ ci ñoom yaakaar pour ñu jàppale ci problème yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkoonteel. J'espère que rek yaakaar du tas, incha Allahu rabbi. Loolu moom moo tax ñun ñëpp dañoo war a ànd dem voté ji le 17. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, problème yi nga xamante ne tey sul yëkkati nañ ko fii, soulevé naa ko, mu nekk problème yoo xamante ne suñu gannaaw lay nekk, incha Allahu rabbi.
Avis d'expert, kaddu gi tey ñu jox ko as kuréel gi di Présence chrétienne wi nga xamante ne li ñu jàpp moo di ab Sénégal mënta suqaliku jaar yoon ñu jaarale ko ci violence. Paul Dominique Correa lay wuyoo, moom mooy président bu association Présence chrétienne.
Présence chrétienne dañuy rafetlu d'abord appel bi président de la République woote def ci njëlbeenu campagne bi, woote pour campagne bu apaisée, campagne bu dal. Ñun dañ ciy dolli ne seetlu nañu violence bu commencé, ay attaque de convoi, ay attaque de siège de parti yoo xamante ne lu ñuy ñaawlu la. Ba pare di woo kilifa politique yëpp ak citoyens yi fu ñu mënti féete, ñu teg lépp ci calme, teg lépp ci non violence, ndax jamonoy jongante élection yu am solo lañ jëm. Te li gënoon mooy candidat bu ne joxe sa programme, ñu def ay débat ñu ànd ak dal, ku ci nekk mën a joxe sa xalaat, ñu def ko ci non violence. Ñuy woo tamit autorités yi ñu am taxawaay bi ñu war a am ngir aar askan bi, aar bépp doomu Sénégal boo xamante ne yaa ngi yëngu ci élection yi, ndax violence bi du li ñuy xaar, ndax jamonoy jub, jubal, jubanti lañ nekk. Ñu koy waxee un Sénégal juste, prospère et souverain, te loolu buñ ko fas yéenee tabax lu mën a nekk ci violence. Donc violence bi, fitna gi, dañ ko jéem a fexe ba mu wàññeeku, mu dal, ndax électeurs yi, citoyens yi mën a def tànneef bi ci seen teeyu bakkan. Jërëjëf.
Nataaluk bés bi, tête de liste bu Union citoyenne Buntu bi ca département bu Linguère, Samba Sylla lay wuyoo, nekk ab juriste conseiller. Moom nag nee na ay porte à porte daal ci la ko jàpp ngir jàllale message am. Nataaluk Samba Sylla ak Baye Assane Diaw.
Man maa ngi tudd Samba Sylla, juddoo ci la war xoox, nekk tête de liste départementale de l'Union citoyenne Buntu bi dans le département de Linguère, mais également man maay délégué régional de l'Union citoyenne Buntu bi pour la région de Louga.
Jiite liste coalition Union citoyenne Buntu bi ci département bu Linguère, Samba Sylla ni dugg kër ak kër la yaakaar ni moo gën a yoonu maana ci jamonoy campagne ji ñu toll.
Dama gis ni meeting yeeg caravane yu laaj na mooy yu bëree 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 bëri, te xëy na njëriñ li war a jur du ko jur. Porte à porte yi dana tax nga dem ci nit ñi, saafonte ak ñoom, parce que ñun ñëpp ay mbokk lañ. Ñun Jolof Jolof dañoo soxla koo xam ne daf lay jege, yëg la, waxtaan ak yow, ndax kële mooy Samba Sylla nga di ko séen rek mu tàllal la lox nga dem, te am na message boo ko waroon a jox, am na loo ko waroon dolli, parce que ñu bëri ci ñun acteurs politiques yi dañoo jàpp nañu ëpp xam-xam askan wi.
Ayu bés bi campagne bi dooreek léegi tax na mu jot a taataan li askan wi di dund ci ay jafe-jafe ci département bu Linguère.
Li may njëkkee ci jafe-jafe yi mooy vol de bétail. Ñi nekk ci Jolof dañoo sonn ci càccum jur, te ñun Jolof ñetti activité moo fi ne, ñaar principalement, ñetteel bi dugg ci mooy bay ak sàmm, ñetteel bi di commerce. Ñaareel jafe-jafe bi Mooy Linguère boo fi nekkee doo mën a am jiw bu baax, doo mën a am gàncax gu baax. Boo bayee ba pare, sa mbay doo ko mën a def fenn, doo ko mën a jaay, doo ko mën a transformer.
Samba Sylla yor benn soxna ak ñaari bant, nee na saa bu nekkee député dina doxalee nu wuteek ñi fi nekkoon doon doxalee.
Mooy député bi nga xam ne day xam lan mooy député. Du xeex mooy métier, du xuloo mooy métier, du saaga mooy métier, du yàq der mooy métier. Mais député mooy fexe ba xam lan la askan wi bëgg, mu di ko jël ci ay proposition de loi, di ko yóbbu Assemblée nationale, di fexe ba projet de loi mu di ko amandé, di ko càmbar, xool li ci bokkut mu génne ko, la ca baax mu gën koo dëgëral. Mu fexe ba nga xamante ne nii projet de loi de finance yi nga xam ne mi ngi ñëw, est-ce que ñàngami milliards yi ñu yëkkati bëgg a dugal ci mbay mi, est-ce que lii doy na baykat bi? Bu ñu ko defee ba pare, ñu bañ a jël xaalis boobu di ko teg ci ay courtier, ñu di ko jël di ko dugal seen poche, mooy mu dem ca baykat ba.
Samba Sylla te am taxawaay daal di am jaar-jaar ci wàllu njàng, rawatina ci wàllu lijaasa.
Bi ma jàngee école primaire war xoo ba am suñu certificat entrée en sixième, jógee fa dem lycée Alboury Ndiaye bu Linguère ba am fa suñu baccalauréat série L2, ñu jógee fa dem université Cheikh Anta Diop bu Dakar, am fa suñu licence maîtrise en droit des affaires, master en droit des migrations, defaat université bu Bambey, centre de ressources bu Dakar, ñu def fa suñu master boo xam te ne nii partenariat public privé, délégation de service public. Sama fonction jamono ji, man juriste conseiller la, nouveau corps bu ñu créé ci fonction publique. Maa ngi njëkkee nag ministère de l'Intérieur, maa ngi dem fonction publique en 2022, jaar division des non fonctionnaires, ba tey maa ngi nekk ci division étude, législation et contentieux, muy DELC.
Doon ku xeereer te ay atam toll ci 40, Samba Sylla di delloo njukkal kilifaam ci wàllu politique di professeur El Hadj Ibrahima Mbow ci wóolu gi mu ko wóolu ba def ko tête de liste ci département bu Linguère, wante tamit seddu ko ay ndombol tànk yu bari ci seen kuréel googu. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
VAR bi tey gëstu wala ñu jubal ko ci Boubacar Camara, nekkoon candidat jamono ci élection présidentielle, di jàppale waa PASTEF ci élection législative yi. Moom nag na mu doon jàppee waa PASTEF ay jamono bokkul gis-gis googee warook li muy wax ci ñoom tey.
Boubacar Camara nekk ci campagne électorale ci wetu PASTEF.
Léegi nag avion bi pour mu décoller, il faut nga am plan, il faut nga am projet. Projet boobu mooy projet agenda national de transformation. Kon nag war ngeen xam ne Yàlla bëgg na Sénégal de, may na ko occasion, mieux vaut tard que jamais. Mu am projet boo xam ne bii pour defar ko nag, il fallait commencer par dégager les pilotes de cet avion là. Ñi daan dawal avion bi te mënuñu fexe ba décoller, il faut les dégager. Waaw, ma ne dégagé nañ ko, peuple sénégalais dégagé na ko, Yàlla moom moo ñu dimbali ñu dégagé ko.
Ancien douanier, ancien candidat ci présidentielle bi ñu génn, di xalamal Diomaye ak Sonko di leen jàppale tey jii.
Léegi nag avion bi pour mu décoller, il faut nga am plan, il faut nga am projet. Projet boobu mooy projet agenda national de transformation. Kon nag war ngeen xam ne Yàlla bëgg na Sénégal de, may na ko occasion, mieux vaut tard que jamais. Mu am projet boo xam ne bii pour defar ko nag, il fallait commencer par dégager les pilotes de cet avion là. Ñi daan dawal avion bi te mënuñu fexe ba décoller, il faut les dégager. Waaw, ma ne dégagé nañ ko, peuple sénégalais dégagé na ko, Yàlla moom moo ñu dimbali ñu dégagé ko.
De mettre le Sénégal entre les mains d'un homme intelligent, d'un homme qui a bâti un programme que tous les experts de ce pays ont regardé et que tous les experts de ce pays ont validé. Ma ne booy laaj réew day fekk nga pare. Le président Sonko dafa ngeen ko caaxaan, dafa bâtir programme am, wone fan la jëmale Sénégal. Tout à l'heure bi waxtaan ak yéen dina leen wax fan lay jëlee xaalis bi pour defar ko.
Revirement la à 360 degrés.
Mais
Bu ko def rupture ci seen biir, dafa am ñaar, dafa am ñoo xam dañu bare riir mais mënuñu yor tous.
Boubacar Camara yàgg na dal ci kaw Diomaye ak Sonko.
Comme qui ay violence lañ fi wax, ay wax yoo xam ne suñu waxee lii tey, suba ñu wax lële. Ñooñu, c'est un risque de leur donner le pays, c'est des aventuriers.
Nee na kon ñoom ñaar yooyu lee amuñu xam-xam te kenn waru leen jox réew mi. Lii la waxoon ci plateau Walfadjri.
Mën nga am doole politiquement ba pare pare woo pour diriger réew, mais dañuy waxante dëgg, c'est la réalité. Le combat.
Moi, je suis d'accord.
Mais c'est ça la réalité. Sénégal fii mu toll war a jóge pays boo xam ne bii dafa pauvre, pauvre je veux dire ci politique bi ñu ko defaree.
Pauvre.
Endetté. Nga war a jóge foofu nekk hub pétrolier. Nga jël ko teg ko ci loxo yoo xam ne dañuy jàng liggéey.
Kon mu ngoog, mu nekkoon VAR bi ak Mohamed Aliou Ba. Foofee la ñu yemale journal la campagne. Di gërëm Aliou Ba mi féete woon ci machine bi. Ñu yendoog jàmm.